Mag ñi dañ daan waxee baat boo xam ne boo ko mësaan a jàng mare day taali. Kale am na ñoo xam ne ci seen avenir, ci seen wàllu liggéey, tëj nañ leen ci, te ki leen ko def mu ngi xëy di leen gis, ñuy dem di déposer du sotti, lu ñu yaakaar du sotti, bu ñëwee nga mu ne la dina baax, fekk moo la ko def. Kali actuellement nii dëddale yi, boo demee tey par exemple lu ci baree baree bari fii ñu def safara wala foos yi, booy ngacc foos nga gis téere yi fa dugal, nga xool gis ñaari tur.
Pour diw ak diw bu mu
Parce que dañ lay wax waaw, dëddale foofu lañ koy yóbbu, dañ koy yóbbu ci duus wala ñu def ko ci safara.
Foofu laa bëggoon ñëw, sëñ Xaas.
Waaw.
Sëñ Ablaye Diop Xaas, da ngay gis xale bu góor, gis xale bu jigéen bëgg ko, xale bu jigéen ba bëgg xale bu góor bi, xale bu góor bi dem takki, di góor góorlu ñoom ñaar ba nu fondé famille, tabax kër, am benn doom, ñaari doom, ñetti doom rek. Ñu mel ni ay nit yu mës ta xamante, commencé xëppante asib, jëkkër ji wax, jabar ji wax, am benn, am ñaar. Loolu souvent day am def-def yuy def loolu.
Aka bari. Kali, est-ce que xam nga ni ba ci du àgg sax, du yem sax foofu de, da ngay mën a jël paaka jam ko te doo ko tey, ndax dootu ko bëgg a gis.
Est-ce que
Boo ko gisee day mel ni xalu safara bu ñu jël def ko ci sa xol bi. Sànq nit ki puusul sa kanam doo am jàmm. Moo tax ñuy ñu dëddale, xoole ñu tas sax ñu dindi liggéey bi moo gën ñuy dëkk.
Ndeysaan.
Couple yi ngay gis ñuy reyante yëpp loolu la de, parce que nit ki boo ko gisee day mel ni ku gis boo bi ñuy def ci duus bi, day mel ni ku gis loolu. Boo fa yàggee xet gi ni mu lay def no bu jige, bu nit ki sañsee ñëw toog, xet googu la lay xëy ñëw. Xetu duus la lay xool ba la lay xeeñ ba doo ko bëgg a gis. Léegi da ngay gis kooku, xam nga nu muy melam, day xëy rek takk bagage yi génn, te jëkkër ja du ko def dara wala jabar ja du ko def dara. Léegi bu dee bi ñu def ci safara nag, kali kooku deret lay soxla. Da ngay gis ñoom ñaar foog ñu dóorante ba kenn nàcc, te boo paree boo leen laajee luñ jote duñ la ko wax. Moo tax jamono bi ku ci dugg ci sëy, li nga war a ñëkk a def mooy ñagal sa sëy. Bu dee góor ñi it, li may faral di wax, góor ñi ci am ñaari jabar kali wala ñu am ñetti jabar, gis nga tey takk xala, mës naa ko wax ni leen bu dee ci góor li ngay ñëkk a def mooy ibbil frigo ba. Xam nga frigo téere lu mu fay def? Voilà, léegi boo ko fa dugalee dañ naan la bu téere bi seddee góor bi dootul yëg boppam. Léegi nag moo tax yow góor boo yoree ñaari jabar, booy xëyee rek ibbil frigo ba xool loo fa gis paaka, parce que bàyyil xel nag ba ci paaka sax dañ ciy bind tur def ko fa de.
Dugal ko ci frigo.
Maa la ko wax, paaka bi bu seddee nit ki bu demee ca ñaareel ba wala ñetteel ba wala aw du man dara.
Du mën dara.
Déedéet. Lu xoola ba moom day jaaxle bu génnee kër googu dem ci kee yëgaat boppam, fekk paaka bañ def ca frigo ba la wala kudd ba.
Mais nag xanaa nag sëñ bi, lu loxo def loxo mën na ko dindi. Tey yu mel noonu buñ ko defee benn kalifan, am na muslaay yoo xam ne peut-être yow sa classe bi jàng mën nañu dindi loolu quand même.
Waaw, c'est simple. Xam nga Yàlla deful dara ci hasard. Gis nga tey ganaar mu xonk, képp ku ñu dëddale, boo jëlee ndox mi kali, boo jëlee ganaar gi sotti ci ndox mu wàcc ci soo nga saraxe ganaar gi, boo ko sangoo dëddale bi de. Xam nga loolu jarul ñaan lu.
Ganaar bu xonk.
Wallaahi jarul ñaan lu.
Bul tax sama rupture ganaar bu xonk am si réew mi.
Déedéet, maa la wax nii de, jarul ñaan lu. Jarul dem ci xaas ñaanal ma, jarul dem ci kenn.
Dëkk bi ñëpp lañ dëddale. Ñëpp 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 lañ dëddale. Ey suba ganaar bu xonk nar naa jeex si
Est-ce que xam nga leen kali, am na ñoo xam dañu leen dëddale seen liggéey wala ñu dëddale leen seen place, bu ñu xëyee jublu ba ca place ba dañuy wàññeeku ne duñ ko tey.
Ganaar bu xonk nar na jeex suba si mim réew. Billaahi lu mel ni mi laa la wax. Suba ganaar bu xonk. Commerçant yi yor ginaar yi xonk yëpp bay boo nga def seen stock suba. Maanaam nga jël garab bu ganaar bu xonk boo ko jëndee noo koy def?
Non, da ngay jël siwo.
Siwo.
Nga def siwo.
Waaw.
Nga def ci ndox, maanaam nga jël satala tiimale ganaar gi soo bi sotti ko te du laal bopp bi, ndox mi wàcc ca.
Mais bu du doon ndox mu tàng.
Déedéet, ndox mu sedd. Du lool ganaar.
Da ngay jël satala, jël ganaar bi def ko si siwo.
Sotti ko ci. Waaw,
Mais bu laal bopp bi nga siy sotti.
Ñi nga boo ko sottee ba mu tooy.
Ngay tudd sa tur wala doo def dara, yow da ngay sotti
Jarul dara. Sarax bi yow mi ko génne.
Mais fas yéeneel quoi.
Xam nga kali luy sarax?
Non.
Mooy li ci yow génneel na ko tey waxoo ci dara. Loolu tax ñu di baatu sarax. Léegi da ngay gis boo jëlee ganaar gi nga sotti ci, nga sotti ko ndox mi ba ndox mi wàcc ci soo bi, da ngay gis ganaar gi ba pare li muy njëkk a def mooy day fudd.
Waaw.
Waaw, bu fudd boobu rek yóbbu na sa liggéey bi yow. Kon xam nga ne Yàlla dara du hasard.
Ah gars yi jël leen loolu Bind leen, nee naa leen ngeen bind, waxoon naa leen jël leen big ak feuille ngeen bind.
Joxe na gum benn mbóot de, dinaa leen may yeneen i mbóot te kii mooy sëñ Ablaye Diop Xaas, du waxantu.
Nee na Kali.
Xam-xam, macha Allah.
Ataaya laa naan, ataaya laa naanagul. Suba xam man su may naan ataaya day gën a tàngal yaram bi.
Ana Sumbulu moom it.
Mu ngi may dégg, mu ngi may dégg, xëy na léegi mu indi ataaya bi.
Sumbulu bàcc lii andil ataaya bi, y a 2700 personnes te bu ñu tapotee dinañ fi dugg léegi 5000 et quelques personnes. Ñu toog ñu waxtaane xam-xam. Te am na ñu def demande, fees nañu, bëri na lool, dañuy ñëw nii rek le temps sëriñ bi di naan ataaya. Ñu ñëw ngeen def demande daani ko ne sëriñ bi maa ngi lay nuyu, man de lii ak lii moo ma dal, mu baaxee la si. Am na loo xam ne nag mënuñ wax lépp fii. Am na ñoo xam ne it am nañu ay secret, duñ ko bëgg laaj si kaw parce que mbóoti dafa bëri. Ngay tëdd ak sa jëkkër, nga defal ko say neex-neex, jékki-jékki nu muy tëddee ak yow di la mbéj ak di la saaga. Xam nga moom laa lay wax ni am na ñu koy dund.
ay xeex la, ay xeex a ciy mujj. Ay
Am na jabar yuy def seeni bin bi nag, seeni yu rafet yu weex, lal dara bi ba kii. Alaaji As commencé ñëw di gis bébé yi rek, jékki-jékki commencé la mbéj mer. Waaw, day am, day am te loolu. Ah, waaw, non, ah, sëñ bi, ñun si jamono ji la ñu nekk, day am. Am na jigéen ñi may seetaan ne wallaay Kaliphone man lay waxal. Barki démb Mamadou dama ko lalal lal bi, defal ko jal-jal yi, defal ko mbiri, tëdd di xaar Mamadou ñëw tëdd sama kaw. Mamadou jékki-jékki naan man sa bakkan bu Waaw.
Xam nga lu leen di boole? Lu tax ataaya bi sedd rek mu dóor mbéj.
Waaw.
Wala lan moo tax defaragoo reer bi? Yu ñàkk fayda bu la dëddaleeg nit, lu ñàkk fayda lay booleeg nit. Sa yére bii nga sol sax nangam dalay booleeg nit kat.
Waaw, li nga sol lan la?
Parce que baatu, parce que dëddale, mais c'est simple nag Kali, ni ko nit ki xamee mooy bu déggee turu nit kooku sax day xat. Boo déggee Kaliphone Sall rek sa xol tàng na. Bu la fekkoon ngay nelaw sax da ngay yeewu.
Ngay énervé.
Foo ko gisee rek neel yaa quelque chose. Te Kali, moodu moodu yi seen mbokk yooyu, ku ciy ñibbisi, boo bëggee tey par exemple boo ñëwee sa séjour neex nangam, Kali, surprise, baatu surprise am na solo de. Day jar boo ñëwee ba ci buntu kër gi, même bu fekkee mu guddi, bul fëgg soxna si, fanaanal ci bunt bi ba bët set. Waaye wallaahi bul ko woo mukk ni ko fii ak weer laay ñëw wala fii ak 2 weer. Kali, ci biir 2 weer yooyu li ci maanaam xam nga tey ki jël fitalam nekk ci àll di rëbb lu mu gisul, xam nga sànq wàññeekuwul, dajewul ak lu mu bëgg. Moo tax làkkatu am importance moment bii ñu toll.
Est-ce que
Gis nga ndaw li koy soxla day bari, moo tax lu mu gën a moytu rek na ko def.
Am na solo, am na solo.
Lu mu gën a moytu rek na ko def, parce que ci biir moytoom la ko Yàlla di dimbalee. Kali, gis nga pot de fleur yi nekk ci ka, xoolal léegi bopp ba Kali tey da ngay gis tey bu dee da ngaa war a dem fanaani fii, nga tëdd ci sa lalu keneen ki, boo tëdd ci kii nga aye de, nga tëdd ci sa bopp commencé métti diis, nelaw nga, boo yeewoo ak ay kii, fekk pot de fleur ba ñu teg ca bopp ba téere nga ci boo xam ne dañ laa not, dañ laa dott dugal ci pot de fleur, boo tegee sa bopp rek nelaw.
Am na solo. Léegi gars yi, gis naa ni yéen a ngi def demande rek, bëri na lool. Sëriñ bi tamit mu ngi wax loo xamante ne naa bu ngeen tapatee live bi day gën a yëg, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan émission yu amul njëriñ yeneen côté yi, te lii da leen amal njëriñ. Wax dëgg fa Yàlla, xam-xam moo fii feeñ. Te Ablaye Diop Xaas, wax naa leen ko ca borom xam-xam nga du waxantu. Kii ba mu dalee wax ba léegi gisagul ku toog di ko weddi. Macha Allah, chéri Sumbulu nëbbatuwul, moom day wane kanamam, wan ne lii la ko Yàlla may te xam-xam la. Nee naa la Gambien yi dañ koy xëccoo, mën naa la vidéo yi Mauritanie dañ koy xëccoo.
Dama lay nettali benn affaire. Yaya Jammeh.
Naam.
Jamono bi mu nekkee Gambie, hôpitalu Banjul, li ma lay wax ni Gambie yi seetala ma nañ ko seede, liir bu juddu faatu.
Gambie.
Waaw, ci hôpitalu Banjul ba. Xam nga nu mu def? Xam nga nu mu def? Xëy rek jël saafaraam dugg ci biir hôpital bi, xoolal di wis, nga gis médecin bu jékki-jékki rek simmi mbubbam, liir sàngam maa ko def nangam. Liir sàngam maa ko def nangam. Bu Bo li ma lay wax ni Gambie ma dañ ko seede.
Di wax. Dëgg la.
Ci la liir gëj a faatu ci hôpital ba. Est-ce que dégg nga wax bi? Moo tax gis nga, wax naa la fii ni la Kali, da nga daan gis nopp si jaboot di dàqu mag, mu jàpp ca genn ga mu doon musóor, mu xëy yóbbu ko ca robinet ba, nga dégg yee sama musóoru yaay bi. Waaw Kali, bopp golo buñ jàpp mu génne musóoru yaay, loolu lan la? Ah, te boo déggee ma ne la tukki bu ko fësal, da nga daan dégg mag ñi ñuy def xoy, xam nga xoyam déet, jekki-jekki tëgg di wër dëkk bi naan diw sàngam fiir nañ ko ca dëkk sàngam, bu mu dem de, bu demee oto bi dina këpp nangam ak nangam. Lan moo waral loolu?
Ok, kon sëñ Ablaye Diop, fu may ñëwatee balaa dernière question bi ma daal di jël nit ñi.
Waa Gambie maa ngi leen di nuyu, waaw.
Gars yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di kontaane. Tey Bu ma naree pare projet pour takki benn Kumba wala benn Umu, est-ce que war naa dem seetlu ji, seeti ji, est-ce que Kumba bi sama diggante ak moom day dem, est-ce que sunu rab yi bokk nañu? Parce que souvent rab yi bu bokkul tem ay jafe-jafe ñëw. Est-ce que loolu loo ma si wax?
Waaw, xam nga rab yi mënul bokk. Kali, comme nit a mën a fii, rawatina jinne. Rab yi mënul bokk de. Yow yaay jug. Moo tax mag ñi ni la Kali, bala ngaa takk demal seetlu. Nga seetlu ñun la yii Kali kii rabam bi fiir na de. Mu ni la bi ma dugalee turam gis naa jaan boo xam ni nangam la mel, mu ngi gudd nangam, riir uti ma. Waaw, léegi mu ni la waaye c'est simple. Nga ne lan? Mu la demal ut dugub nangam, utal ganaar bu xonk waaye bu ko rey, wala utal xaru benn melo bu weex waaye bu ko rey, nga teg ko ci kër gi. Su ko defee moom mu daal di lay won gannaaw. Da ngay gis noonu mu ko dawee dëdmal, boo génnee sarax bi dem na yoonam. Looloo waral tey, mais listixaar tey amul kenn ku la koy defal te du génne sarax di. Te listixaar lan lay laaj? Yow Yàlla, maa ngi lay laaj Kaliphone soxlaam bii nga xam ne mu ngi ko dëdmal, lan la ci mën a am ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Léegi Kali ci biir listixaar moom Kali, Yàlla mu tëdd, Yàlla wan ko ni ah, ki muy takk baax na lool, ki muy takk baax na lool, waaye lii ak lii ak lii ak lii mooy musiba bi. Léegi nag Kali lu muy def bu boobaa? Kali danaan bërët da xëy génne sarax ba, nga dellu mun na man de li ma jaaxal bi nga génne sarax bi, jinne ji ay daw la rombee fii, dem na dugg ca géej ga, bàyyi na la. Léegi seen sëy nekk ci jàmm. Kali amul secret de, yëfi sarax la, sarax.
Dëgg dëgg, am na solo. Ba léegi gars yi ba léegi gars yi ñu ngi kontaan.
sarax Mooy bu doon jëmm mooy ruu bi.
Ma ne ko ba léegi ñu ngi kontaan. Actuellement il est 0h18 fii ci Europe, 23h18 ca Sénégal. Gis ngeen live bi tarkalla, y a 3000 personnes toog di seetaan. Cela veut dire que li ñuy waxtaane intéressé na Sénégalais yi. Moo tax ma ne leen rek partagé leen, tapoté. Bu ko defee tey ngeen daal di dégg dëgg, parce que kii di wax nag du yaafuus ci mim Sénégal, xam-xam lay waxee. Chéri Soumboulou Bathily, ñu ngi nuyu suñu jigéen jooju de passage. Man nag dafa am lu ma soxal lool nag, li nga fi wax yëpp sànq ba léegi am na solo. Am na ñoo xam ne pare nañu pour am seeni demande pour laaj la. Damay dégg jinne day may xaalis. Waa man jinne boobu nu may def ba giseek moom? Soxla naa ko de, jinne bi di may xaalis. Nan laay def ba dajeek moom, kottu ko ne ko "I love you, je t'aime"? Jinne buy may xaalis moom fu ma koy gisee, sëñ bi, ak nu may def ba gis ko? I love you, jinne buy may xaalis. Oh, sonn naa.
Man damaa ragal Kali. Bu la mayee après nga bëgg cee génn mu, après nga bëgg cee génn mu tëla.
Ah, na ñëw rek, baax na, na ñëw dimbali ma si waay. Lu gars yi di laaj de, gars yi dañoo sonn de. Gars yi fu mu ne nii xoolal na leen jinne bi rey.
Ci laa jëm.
Bëgg nañu.
Ci laa jëm.
Waaw.
Xoolal Kali. Ñaar dafa am. Pour nga bàyyi ko xel. Gis nga Kali, da ngay gis dem ci sëriñ. Kali, boo demee ci sëriñ nga ne ko dama bëgg xaalis. Nekkul mu yow yaay proposé sëriñ bi li nga bëgg de. Déedéet. Jinne bi daf lay jox seetu. Kali, gis nga seetu boobu nii lay def ba xool ki nga xam ne mooy sa xol, sa jabar wala sa doom, mu ne la kii laa soxla, nga di ko jëlal. Kali, gis nga boo ko nee jëlal, bari na ci. Kali, dama lay wax nag. Des fois nga gis, bien sûr, ñii seen baaraam la leen di laaj, wala lenn ci seen cër, ñii seen bët la leen di laaj.
Loolu jaratu ko.
Ñii seen la leen di laaj, ñii seen jabar la leen di laaj.
Ah. Maanaam man ay soow la may laaj ak i fonde ki cere.
Kaay ma wax la de, des fois nga dem kër. Kali, des fois nga dem kër fekk mu rafet lool, nga bëgg a dugg ci néeg, waa ji ne la mukk ci àdduna, nga wax wax mu ne la fii nga yem, parce que néeg ba am na fa doomam boo xam ne da ko joxe.
Génn naa si man de. Pour man jinne bi daf may laaj ay soow, ay biscuit, ay bonbon, ma jënd ko may ko. Waaye sama doom ak samay loxo, non, loolu moom découragé na. Man dama yaakaaroon jinne bi di may xaalis da nga koy laaj mu ne la Kali, jëndal ci rek soow jox ma, jëndal jën may ma. Waaye ay baaraam ak ay say doom ak ay say bakkan ak ay say nopp ak loolu doy na. Loolu moom vraiment toog di ndóol sax moo ko gën a sonn naa lool.
De Kali, di nga gis nit mu jekk-jekk am alal bu bari, bu ko ñee.
Waaw.
Wallahi bu ko ñee. Wala taawam joxe na ko, wala doom bi mu gën a bëgg. Te kaa moo la de ci seetu boobu, gis nga bu la ko wanee nga ni kii la, bu jëlee puso moom, gis nga bu ko ci jamee, da ngay gis puso bi yëpp day xonk cur ak deret. Kali, mu wóor la ni sa aaw bi yaa ko joxe, wala mu wóor la ni sa doom bi yaa ko joxe.
Léegi nga gis nga dem ci xale boobu, xoolal kale, nga gis xale bi du yuut rek, cër yi du ci mën a téye dara, du lekk du naan, da nga koy tëj ci benn néeg. Xoolal ñu ko def, ñu ci ëpp xale boobu la ñuy gën a fonk sax seen jabar yi, parce que xam nañu lépp lu mu am moo leen ko jox.
Ci moom la jaar.
Waaw, moo tax néegam lépp a fay nekk, waaye xale bi du lekk du naan. Xale bi soxlawul lekk, soxlawul naan, parce que problème bi mooy yow sa bopp moom jinne soxlawul li nga bëgg. Léegi da ngay gis ne chambre bi ñu koy defaral kali, papa ja mën na faa dugg yàgg fa ba yow yaay ji da lay jaaxal, nga naan ah diw de xam naa ne ndeysaan li doomam ji wérul moo tax. Wallaahi moom xam na li tax muy wéet ak xale bi, xam na lan moo tax bu yuutee mu mën koo fomp, xam na lan moo tax nangam ak nangam ak nangam, parce que loolu lay jëriñ. Ok kali, ataaya bi ñëw na.
Loolu gars yi, loolu moom dara jaru ko nag, wax dëgg fa Yàlla, man moom loolu moom dara jarlu ma ko.
Kali, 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 nee naa la de boo demee tey ci kër nga ni ko waa sa néeg bi, mun la yii kali yemal fii, nga wax wax mun la yemal fii, nga laaj gardien ba mun la yii néeg bi di doomam ma fa nekk waaye kenn du fa dugg. Géñal naa la ci Alxuraan daf ko sacrifié.
Menn mi.
Ah, moo tax kaay moo la de, moo tax ku ci sëy ak nit. Xaaral ma dimbali la kali.
Ah.
Kali, booy sëy ak nit ngay gént yenn gént yu bizarre yi mu lay signalé, nee ko nag damaa bëgg a dem seeti sama yaay fan yi. Boo demee ci sa yaay to defal ci say xoola, defal say sarax rek. Da ngay dégg jinne bi mu ni maa ngi def nangam lii waaye nangam lii amul. Fekk moom ci boppam da ngay gis mu jéppi la ci sens yi, dootu la bëgg a xool, parce que li tax mu lay jéppi mooy xam na la nga def.
Est-ce que
Moo tax Yàlla dara du hasard. Nañuy bàyyi xel gént. Nit lu mu géntati na dem xooli lan la kali, c'est très important. Moo tax gis nga alal kali, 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 bul ñee nit ci alal, ñeewal ki liggéey alalam rek nga xam ko. Ñaan lu nag pour sa alal yokku ci wàllu biddéew, wàllu wërsëg, wàllu leneen am na. Waaye alal bu jékki-jékki rek, ah la sëñ Bay Jaxate di wax rek de, nee na alal bu màgg nga gaawee, nee na judd ba rafetul.
Jékki-jékki rek ni kii milliardaire la, comme tey nii rek benn Kaliphone dans un mois rek Kaliphone commencé ne samay milliards a ngi nii, moytu leen fu Kaliphone jëlee milliard.
Li du sama wax de, sëñ Bay Jaxate nee na.
Waaw, non, dafa leer parce que nii fekk un mois fu mu mën a jëlee milliard.
Waaw, moo tax mu ne bu màgg nga gaawee juddu ga rafetul.
Waaw.
Te kaay ma wax la ci, kaay ma wax la de, da ngay gis borom alal boo xam ne du changer yére.
Waaw.
Parce que xam nga lan moo tax kali mënul changer yére? Parce que li tax mënul changer yére, li tax mënul changer yére mooy da ngay gis ni yére bi mu ko proposé wala kaana bi tout le temps moom lay wane. Te kaay ma wax la de, doo dem fo, doo fa dem mukk ba mu jox la paas. Ku koy gën a nay du am, parce que jinne bu la joxee alal doo contrôler sa bopp. Yow borom alal bu ci mënta lekk, borom alal boo xam boo ko gisee yéene ko sarax. Kali mi yor 10 000 mu lew ko, mu dem jënd ci yére bu rafet, sañse, solu, mooy gënal kooku foofu, parce que jinne bi nekkul yow de. Da ngay dégg nit ni la diw de li ma jaaxal fu ma joxee xaalis sax càmmoñ. Nga gis ñoo xam ne alal ji xam nga lu ñu lay proposé ci bërëbu fowukaay rek nga koy def.
Cey Yàlla.
Kaay ma wax la de, des fois nga gis ku baax ci bërëbu fowukaay, wallahi tey ko, parce que alal ja foofu la soxla, place boobu la soxla, du dem ci jàkk, du dem ci juma.
Cey sëñ Xaas, dama ne Boobooy sama dernière question, mais dafa am bu ma yéem bu ñëw sama xel la temps may jël gars yi comme naan nga ataay.
Kon Kali.
Damay gis souvent sama classe gi ay dóorkat sax laa leen tudde, man xam naa si dara, mais peut-être sénégalais yi xamuñu, mais yow xëy na xam nga si dara. Ñu jékki-jékki yu wone paanu xaalis, ay dollar wala ay euro wala saaku xaalis ay dollar, naan 1 milliard a ngi fi, 2 milliards a ngi fi.
Madame Kaye,
Est-ce que xaalis boobu bu ñuy lekku la, est-ce que mën nañ ci dimbali nit? Xaalis boobu am na original la loolu.
Xam nga lu ma lay dimbali?
Naam.
Da ngay gis ki la koy wan, boo demee appartement bi mu dëkk, bu nee la toogal nga rus.
Waaw, ay ak fauteuil fu bon ba pare toog yore cinq sac na 10 milliards ci saag di ko taal TikTok, nit ñi naan may ma 50 000, may ma 100 000, sama yaay dafa feebar, fekk kooku la gën a sonn.
Nga xool yére bi mu sol, nga yërëm ko. Deuxièmement, képp ku la ko waxati, xam nga nu muy def xaalis boobu, ma dimbali la ci tey.
Naam.
Boo xoolee suufu saak bi yépp suuf la koy def, wala kayit yi nga xam ne tey ndeysaan kayit, déedéet, kayitu tabax yi ma sëriñ si di bindee.
Waaw.
Moom lay dagg ay 10 000 10 000 yu bari. Bu ko daggee day jël benn 10 000 bu baax teg, jël beneen 10 000 bu féete suuf teg, jël beneen 10 000 laxasee ko, jël élastique laxasee ko. Da ngay gis li ci kaw, des fois nga dugal saak boo xam ne li ci suuf yow xam nga lu muy doon, ceeb. Parce que ceeb la fay suul. wala dugub teg xaalis bi ci kaw.
Ay dóorkat lañu. C'est-à-dire sëñ Xaas, sénégalais yi ñoo nangu te yeewu ay dof. Parce que man damay gis si TikTok bi nit ñëw yore 10 sac Naan saak bi 50 milliards a ngi si, beneen saak bi 250 dollars a ngi si.
Dañoo war a
Man ay euro laa yor. Ñu toog ci TikTok bi, nit ñi di dugg naan: "E waay, e waay, dimbali ma." Mu naan mun naa la jaay parfum, parfum bii di indi xaalis. Waaw, ku yor ay 50 milliards, 100 milliards, lu muy jaay parfum bu 1000 francs ki 2000?
Xam nga Kali, nit moo war a yeewu. Te Olof nee na bay bay ci sa wewu tànk. Tey nga ñëw ci Ablaye Diop Xaas ni ko damaa bëgg wërsëg, te Ablaye Diop Xaas ci pantere la dëkk, amul mat laa, yorul lal. Kooku tey bu amoon wërsëg bu mu la mën a du ko ñëkkee ci boppam.
Mu dëkk si immeuble, waaw.
Kali, nga ni ma da ngaa bëgg bayre, nga ni ma da ngaa bëgg bayre, te sëriñ bi la koy defal moom kenn tudd ko.
Ah, kenn xamu ko.
Kenn xamu ko. Léegi kooku ban bu amul bayre bu mu la mën a defal ñu xam ko, du ko ñëkkee ci boppam.
Man maa war a ñëw nag ne nit ñi damay joxe garabu bayre, diñ ma gëm parce que ne Kaliphone ni nga siiwee nii, yow sa bayre baax na.
Waaw, Kali, dafa am benn mbëru làmb dafa mës a dem ci benn sëriñ. Sëriñ bi ni ko pour sa affaire dox, foog nga indil ma moteur oto sàngam. Nekk sëriñ bi moteur oto boobu la paan.
Oto moo yàqu.
Waaw, moo yàqu moteur. Te mbër bi dafa nekkoon ci combat. Bi mu ko waxee léegi, mbër mi, ménagère bi nar a génn xaalis, mbër mi gestu oto bi, gis ni oto boobu moo paan ba ñu baase ko. Sëriñ bi fàttee baas gannaaw gi. Mbër mi wax ko kii, mu génn, mun ko kii ku ko jëndal moteur oto la bëgg. Moo tax nit ñi ñoo war a yeewu. Te da ngay ñëw ci sëriñ mu nama lekk yàpp, xam nga lu mu la wax? Demal nga indil ma gàtt léegi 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 léegi. Parce que daan na mu yàpp.
Fekk daa xiif.
Te yow mi indi gàtt bi lekkoo yàpp.
Waaw, fekk moom.
Te amaana li ngay dem di ñaanlu ci loolu, boo jëndoon xar mi jox ko sa njaboot ñu togg ko, ñu lekk ci ba suur, li ngay ñaanlu mooy gën a sotti sëriñ, ndax sëriñ bi njabootam la koy jox. Kon kay xanaa sëriñ bi la gën liggéeyu ndey.
Dëgg la.
Moo tax nit moo war a yow. Deuxièmement, nga ñëw ci sëriñ mu ñàngal, jël benn béjjën bu xonk teg, jël ay affaire takk. Wallahi boo ko ñemee ne ko yow mii, a'uuzu billahi. Xam nga sëriñ Pape Malick Sy dafa waxoon wax bu am solo. Nee na dafa dégg ñuy tàgg benn sëriñ. Nee na mu dem seeti sëriñ ba, nekk sëriñ bi ñoom ñaar ñoo jàngandoo. Nee na mu ngi ñëw fekk sëriñ baa ngi takk yu xonk, jël butéel def ci nen lu ne. Nee na mu xool sëriñ ba ci ak ni ko waa lii nag, mu ne ko ah, comme lii tax ñu gëm la, ma ne naa ko def rek. Sëriñ Pape Malick Sy mu ni comme lii tax ñu gëm, ma ne naa ko def.
Maanaam dóor yi mooy boo duggee si néegu sëriñ nga gis ko mu del béjjén def si morso bu xonk, def si ay petaaw, bay boo nga xam ne yow sa maam du maase.
Te du fa fanaan de. Bu paree xam nga nu muy def, da koy tëj dem ci kilim bi tëdd.
Dóorkat yi noonu la ñuy def de, da ngay dugg seen néeg yi, ñu jël ay béjjén def si ay petaaw, def morso bu xonk, def ay seetu. Loolu du diine.
Li ma lay dimbalee ci njaq.
Non, Sénégal
gis nga njaq dëgg. Kali, njaq dëgg doo duy ndox ma de. Wallahi doo ko duy. Njaq dëgg da ngay gis nit ki ñëw def saraxam, def li muy def, ndox mi jug, ngay sangu, ndox mi di fa nekk, ngay sangu, ndox mi di fa nekk, ba ndox mi jeex takk, nga jug dem sa aajo faju. Bokk te njaq yi ñuy root de, rootal ma njaq bi. Ne ko waa sëriñ bi njaq lu ñuy root kay, man mën naa dem rooti. Jinne jaa ngi nii, ne ko dama ko bëgg gis.
Sëñ xaas.
Ah, des fois mu tiital la ay wala des fois mu tiital la nii la boo ko gisee baaxul ci yow, ne ko wallaay sëñ bi naa nekk sa wet rek, du la ko woon mukk. Parce que jinne du caaxaan. Sénégal rek ngay gis sëriñ bu taxaw naan la am naa nangami jinne, ba yow sa bopp daf lay jaaxal. Mu wóor la ni mag ñi benn jinne lañ daan am, takk ko mu sonal leen wit. Yow nga taxaw ne am nga ci nangam, te nangam yow teewul yaa ngi tëdd ak say jabar, at mu ne nga ngénte, waa na jabaru jinne ba.
Terewu ko ngénte.
Xanaa ñoom, xanaa nangami jinne yoon bi xanaa, parce que nit ñi ñoo war a yeewu. Jinne dafa am ay heures yu muy jug. Léegi nit koo xam ne tout le temps nee la mu ngi wax ak ay jinne kali, léegi jinne yi ñoom xanaa heure bu ne la ñuy jug. Te jinne dafa am heure. Mag ñi dañ daan la wax naan moytul ma doxu diggu njolloor. Mag ñi daan la wax naan kali moytul ma doxu timis. Mag ñi daan la wax naan moytul ma dox tàkkusaan ngay féetu fi ker gi nekk. Déedéet, booy dox del dox ci diggu yoon bi. Boo demee ba ci selebe yoon nga beddi yoon bi. Wax yi am importance. Ñu naan la kali moytul dugg ci duusul lëndëm. Ñu ne la boo tëddee bu timis jotee, ñu ni la lu mu bon bon boo taalul làmp jëlal torche nga taal ko fayaat ko. Loolu la mag ñi daan woowee xuyet. Tey ñu bari xam nañ li may wax. Mag ñi bu njëkk da nga daan gis sax timis jot ci dëkk àll ya, nga gis ñu jël benn xal teg ko ci digg néeg bi ba xal bi fay. Waaw, mag ñi dañ daan def loolu. Léegi dañ daan dàq seytaane bi nga xam ni dem na pour bi nga xam ne mu ngi ci biir néeg bi pour affaire yi dal. Ñun lii moo nekk suñu problème. Li ñuy xeeb, li ñu gëm moo ñu sonal, li ñu xeeb moo ñu lor. Xam nga lu ñu Sëriñ bi jox na la morso bu xonk nga takk fa, naan morso bu xonk bee lay lor.
D'accord.
Sëriñ bi nee na Oto bi du ma accident, nu ma neex laay dawalee. Xoolal, da ngay daw ba këpp oto bi, parce que jinne ba sax sëriñ bi woo na ko ci oto bi te yëgu ko. Aba ñu bari nga woo jinne, jinne ji woowu leen de. Kali Sénégal ngay gis loo xam ne dañ koy takk ci wàllu jinne, nga takk ko fekk yaa ngi ci erreur. Marché yi di tàkk lan la? Kii day takk morso bu xonk, ki takk morso bu xonk, ki takk morso bu xonk, ñun la rayal bëy, rayal bëy, rayal bëy, yaa ngi ko def fekk jinne léegi la musiba dal na la. Lii mooy danger bi, Kali.
Est-ce que donc gars yi Man moom damay noppalu si laaj yi, parce que fii ba suba mënoon naa laajte, mais dafa am ñu bëree bëri bëri def demande, am na lu ñu bëggoon laajte Kaliphone, laajalu leen.
Lii mooy danger.
Xam nga lu mu la bëggoon may rek, xëy na sëriñ boobu mu ngi seetaan. Dama gis benn sëriñ toog si TikTok bi, ay nit di dugg, mu naan leen ku bëgg tukki, ku bëgg am visa, ku bëgg boo tukkee kayit yomb la. Sëriñ boobu daal moo mës a bind ne ma: "Kali, sa gaay yi di yóbbuwaate amul koo ma si mën a booleel, sa gaay yi di yóbbuwaate amul koo ma si mën a booleel." Parce que kay kii kay xanaa du sëñ ba billaahi toog si TikTok ba naan ku bëgg ubbeeku, ku bëgg visa yoonu tukki, bu ma la ko bindalee une semaine, boo déposé visa da nga koy am direct. Saa waay benn jour dafa yaakaar ne moom suivre ma live am, ma bind naan gars yi Kaliphone, comme yow da nga xam kilifa yi ñii di yóbbaatee, parce que train yi dañoo bëri, ñii di yóbbaate ba fay, damay fay. Ma ne ko non, buntu yi dafa tëju léegi. Koo xam ne mënul yóbbu boppam, bëgg toog si TikTok bi naan mën na defal nit. Non, ma tax Sénégalais yi dof ñu dof, dinañ leen yàgg di nax, dinañ leen yàgg di dóor. Yeewu leen.
Te Kali, gis nga te problème bi sax du foofu de. Xam nga lu gën a danger mooy musiba bi nga xam ne dañ la koy defloo, yaa ngi koy def te mooy musiba. Man loola mooy metti, maanaam liñ lay defloo nga foog ni lii mooy sens bi, lii moo lay sauver, fekk loolu mooy musiba bi nga xam ne moo gën a doy waar ci yow te yëguloo ko. Gis nga des fois sax nga gis ku dëgër fit ni la demal nga indil ma ganaar bu xonk cur, nga rey ko. Wallaahi ganaar boobu boo ko rey sa wërsëg yëpp ni kak, dootoo am jàmm.
Donc gars yi, ma commencé jël ñu si ligne bi. Ku dugg rek mu gàttal nga laaj, amul ñaari laaj, ñetti laaj, benn laaj rek. Bu ko defee mën nga abonné si Ablaye Diop Khass, boo ko bindee message di nga jokkoo ak moom wala dinañ joxe numéro téléphone am. Asalaamaaleykum yaay Mohamed.
Dinaa ci ñëw.
Allo.
Ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar, ñoo ngi delloo ziar.
Yaa ngi suivre émission bi, mbaa am nga si mbégte rek?
Bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, ki ñu dalal tey ñëpp xam nañ ne borom xam-xam la.
Waaw.
Donc xëy na am na loo ko bëggoon laaj te laajuma la, lan nga bëggoon laaj rek sëñ Ablaye Diop Khass, bu dee mën na si tontu mu tontu la.
Sëñ bi Diop, ñu ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu, soxna si.
Waaw, ñun de li ñuy laaj mooy yi nekk bitim réew te lu ñu laal mu dëgër.
Ndeysaan.
Léppay dëgër.
Léppay dëgër daal.
Waaw.
Waaw, baax na Yàlla.
Te ñu ngi fi yor suñu njaboot.
Ndeysaan.
Wante léppay dëgër.
Ndeysaan.
Loolu de baax na. Dëgër moom nooyee ko gën. Jërëjëf, dina la tontu. Am na solo.
D'accord, merci. Jërëjëf.
Merci. Ok, sëñ bi kooku wax na nee na léppay dëgër woo koŋ ni ciment.
Waa Kali, xam nga ciment ba daa tooyoon xëyu dëgër, kon xam nga ni naaj jaar na fa bu wowol ciment ba bu bokkul. Xam nga tey il faut ngeen bàyyi xel mbir moo doon nekk muy dox, nga ci nekk Yàlla di la jàppale. Nit dafay am remarque ci boppam. Gis nga sa batterie téléphone sax dina toll niveau ba dafa lay wax ni batterie bi kat mu ngi woon 50 pour kii, léegi dem na ba 10%, dem na ba nangam, batterie bi jeex na. Léegi nag yow doo xaar nag yow nit ki ba loolu yépp arrivé ci sa yaram nga bëgg a daal di dind loolu. Ça veut dire il faut ngeen xam ni tey par exemple gis nga lu mel ni cat, olof dafay wax baat bu am solo di bu rayul semmal. Ndaw yi nekk nañu bitim réew, ndeysaan, nekk ak seen njaboot, départ bi Yàlla jàppale leen, mujj gi seen yëpp dëgër, fekk cat bu doy waar rek moo leen di sonal.